Bi nii lay demee rek, incha Allah, ñu ànd ak la team bi nga xamante ne yéen añ taamu dugal leen seen biir xol, ba tax saa ñu fi toogee lu nekk sunu biir xol dinañ leen ko jox ngir bégal leen, ndax loolu rek moom moo di sunu yitte. Naka noonu li may def rek, comme dañu xaw a tardé tuuti tey rek, dañuy xuus rek, duñ fi nekk sax di xaabaabal. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di jox seen wàccuwaay, di nuyu nag ki nga xamante ne moom moo di Mbaaya la grande royale, naan ko mbégte la saa su ne àndaat ak yow ci émission bi Magu Jàmm.
Asalaamaaleykum Ajaratu Mado Diaw, nuyu naa la. Comme tey dañoo tardé, dañuy daal di tënk rek. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, di kontaan ci ñëpp, rawatina ñun ñi bokk plateau bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen yéegal ci seen yéeguwaay. Ajaratu Mado Diaw, vous avez la parole.
Merci beaucoup, je la reprends la parole. Naka noonu mooy nuyu nag sunu rakk xol ki nga xamante ne moom moo di Collé Laay, ah Laay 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 Maxtaar Laay Laay Issa Laay, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Mais maa ngi delloo ziar Mado, di la ziar bu baax, di ziar ñi nekk ci plateau bi yëpp. Mbaye, maa ngi lay nuyu sama waa ji, di la ziar, di ziar Bigué suñu invité bi, di ko ziar, di am mbégte contacté loolu ci professionnel bu toll ni moom, ñu bokk ak moom plateau. Waaye di ziar lu mënta ñàkk seet kumba.
Eh waay, ah.
Ku la wax lii?
Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay dox ndokkale.
Wala?
Ah, mardi bi passé, coiffure bi fi ñëwoon.
Waaw.
Nekkete mariage la woon.
Loo may wax ni?
Maa la wax lii.
Ku la wax
li mu laalee blanc blanc la laal sax bu muy ñëw. Laal blanc di confirmer li ma war a wax. Ñu ngi koy waxatee sax dërëm yaay. Ñu ngi lay nuyu di la ndokkale. Ah.
Ku la wax
di la jox sa wàccuwaay.
Di la sa wàccuwaay.
Moo gën ci yéen.
Seetoo seet bara wàcc, seetoo seet.
Kon da nga doon seetu.
Doon seetu.
Ba mu neex.
Alaa la la. Def na.
Ça se voit que Hadj Malick est revenu, il a repris les rênes. Comme ni ngeen ko gisee rek, balaa ñuy ñëw ci sunu honorable invité yi, parce que pour rappel mbokku téléspectateurs yi, tey amal nañ leen ñaari ndaanaan. Ñoom ñaar ñëpp c'est des professionnels. Kii mi ngi liggéey ci wàllu lu jëm ci esthétique. On parlera un peu de soins yi nga xamante ne moom la ñuy waxtaane muy Bigué. Tout à l'heure dinañ ñëw ci moom. Waaye ca beneen pegg ba dem nañ ba fi nga xamante ne moom moo di Thiès, parce que wax naa leen Sénégal, Dakar du rek Sénégal. Donc dem nañ doxantu ci fi nga xamante ne moom moo di Thiès, indi leen Khady Faye, ndaanaan moom itam koo xamante ne kenn dootu ko présenté. Mu ñëw ak groupe am, ñu nar a def rek xeetu mbeeraay. Waaye balaa dara kon nag ñu àndandoo rek ak Collé Laye, ànd ak Mbaye, ne la nag seeto seet, dalal ak jàmm, ndokkale et toutes nos félicitations. Man moom damay jaral ma ñëw ba ci yow nga xët ma.
Am noo def.
Déedéet, dégg naa xët ma. Déedéet, moom dama koy ko. Ah, kon ñëpp a bëgg sëy deke.
Ay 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 takk yóbbu.
Man daal man ñun dañ lay koŋ, yow kaay nga koŋ ko mooy nga toog ci sëy bi, waaye ñun da nga ñuy xët, xët ñu xët bu fort.
Ginnaaw gi tàng jër.
Kuy takk yóbbu, kuy takk.
Waaw, kuy takk yóbbu, kuy takk. Eh, kuy takk yóbbu, kuy takk.
Xale bu teral ndayam.
Kuy takk yóbbu, kuy takk.
Ay xale yu teral ndayam.
Eh, kuy takk yóbbu.
Xale bu teral ndayam.
Baya. Gis ngeen rek mbokk téléspectateurs yi, nee naa leen tey fii incha Allah dina wàcc. Kon partagé leen connexion yi, ndax émission boo xamante ne mun ngeen ko seetaan via nos plateformes. Dugal leen connexion yi, partagé ngeen seetaan wala ngeen seetaan ci en direct ci lii di télévision Futurs Médias. Kon nag ndokkale, heureux ménage sista.
Consommation, bon consommation. Feeñ na sa kanam gi de.
Jë ma feeñ yow.
Consommation.
Ah, feeñ na nii.
Bon week-end.
Comme jërëjëf ci xale bu yaru boobu nga xam ne sama moromu doom la toog Kii kay daal Collé nañ ko ñaanal.
Lan moo ci ne? Lan moo ci ne?
Mais balaa ngay nuyoo, ñun tamit au lieu ñu bàyyi.
Wax dëgg Yàlla nii lañ may def.
Déedéet, xam nga lan la, sëy dafa neex. Mais dërëm dërëm dem nga
lu muy reetaanee rek.
Ah, dañ koy laaj.
Langage bi de la.
Da koy changé, léppay changé.
Wax jee changé.
Léppay changé. Am mbégte rek di leen ko yéen tamit, di leen ñaanal yéen tamit ngeen am dimanche su jàmm ak salaam. Ndax tubaarkàlla Collé xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag. Jaw fara ma jaw xoor, yow tamit tubaarkàlla dina ñëw de.
Wax ko ca kaw.
Xacc bu dëggul dikk rek maamu yendoo Te day ñëw incha Allah.
Dëgg la.
Dimanche su jàmm ñun ñëpp koy am mbaaya.
Xam nga ne ku leen takk. Te damaa rus sa waxantu man Jooda Mbaay.
Billaay takk.
Lu ma wax dëgg la ci man.
Wallaay mbaaya.
Ku leen takk di nga takk doom yu teral seeni ndey.
Am jom.
Di nga takk ñoo xamante ne li milieu bi di rëbëkoo yëpp, dugg ñu ci dara ñàkk fayda.
Dëgg la.
Liggéey, uuf seeni njaboot, fonk seeni waajur, fonk seeni famille.
Dëgg la.
Loolu rek la ñu def.
Billaay.
Defante wuñu, waxante wuñu, muy Collé, muy Mado Jaw.
Dama leen a naw ndax kenn déggu leen ci dara. Fulla ak fayda, liggéey rek. Te man loolu laa gëm. Yal na leen Yàlla may dimanche u jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Mbaye, amiin Mbaye, am mbégte ak kontaante rek te xam ne tey du ma nuyoo. Tey dama bég, c'est l'émotion. Damay bàyyi rek jaw farama, c'est l'émotion. Daal di bàyyi Mbaye rek kii jaw farama jaw xool mu dem ci invité yi directement.
Ku la takk?
Xale day laaj laaju xale.
Oui ma.
Kilifa la. Gis nga kunam xajul ci xale. Kunam fetal ngeen ñaari gémmiñ la yor.
Yóbbante àq la. Hadj Malick nag nee na seet na ba seet, mais gis na ni tubaar fakàlla changé.
Billaahi dëgg la.
La cat.
Billaahi waay.
Nee na même sa couleur u teint sax dafa changé. Te ko laay wax na ko sànq.
Ay ragal leen Yàlla tuuti.
Ah, la daan làkk français.
Waaw, ba pare di ree fi mu toll ni xoolal. Dent blanc yi ñaari daf koo gën a génne.
Te daawul génn.
Waaw, wuy ma. Sa jëkkër nu mu tudd? Ki la takk kan la?
Secret la, c'est secret yëfu mag.
Nëbbu leen seeni ay yëf.
Damay bañ nga jiitu ma fa yow. Xam yaa ngi ci
Moo daan génn, da daan def boo waxee ba pare mu daan ne.
Léegi
Mais tey deux yëpp génn na, macha Allah.
Xoola ah keroog xoolal ki leen di dimbali, xoolal ki leen di dimbali, ma ngay génn dent blanc yi nag.
Dëgg la.
Hadji Malick maa yey ni ngañ na jargu meññ.
Waaw waaw.
Macha Allah.
Ndax dëkk bee mel noonu. Di nuyu Bigué suñu invité bi, tubaarkàlla macha Allah. Di wax ni professionnel la. Ci métier mi mu nekk te ñi mel ni man dañ koy soxla métier.
Waaw, yow surtout jamono ji nga toll.
Parce que pour information, Bigué, elle est masseuse professionnelle, elle a son institut de beauté. Donc lépp lu jëm ci xeetu damp boo leen xalaat rek, seet dañ koy damp, moom dafay damp seet. Bu fekkee wasin bees nga daf lay damp. Tey sax boo leen toogee sax bu leen yeboo partagé, parce que tey damp direct dañuy def. Léegi nag koo xamante ne seet la, elle vient de nous dire que dafa jóge ci li nga xamante ne moom moo di lune de miel. Moom xam naa war na soxla benn xeetu massage ci yooyu yëpp, dinañ ko faram fàccee tout de suite. Mais balaa dara, Bigué, ñu may la nga nuyu mbokku téléspectateurs yi.
Mado, maa ngi leen di nuyu.
Yëkkatil mi.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñu ma bokk ak plateau yi. Di nuyu aussi sama waa institut Monima Beauty, di nuyu aussi téléspectateur yu TFM yi.
Macha Allah, c'est un honneur de la recevoir. Moom itam jot na jaar ginnaaw bu ñu defee ay investigation ci ay loxo yu mag ak ci ay bërëb yu mag. Sama xel dem na ci sunu waajur bu jigéen bi Adja Musukoro, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam, te yàgg na ci métier bi, kon du ko fa dem rootee fa ba ber sa daara, kon xam nga ni am na expérience ci kanam lay doon. Waaye comme niñ ko waxee nag, autorail bu jibee day corné. Émission bi pour ñu mun a wàccee tuuti tension bi, dañuy dem ba Thiès, te Thiès moom ku fay dem xam nga yoon bi day neex. Kon dañu ne jàkk dem ci ki nga xamante ne moom moo di Khady Faye, mu nuyu mbokku téléspectateur ba pare def mëninam, parce que ñu ne autorail bu jibee
gaar day corné.
Te buy corné mu bëgg mu corné ci seet bi.
Te moom sax introduction am nag dama bëgg sax ki koy introduire du kenn ku dul Mbaaya, ndax sunu xamel ci Mbaay yow dénicheur de talent gi nii.
Waaw.
Barki Serigne Touba.
Système de talent da koo xam.
Kon nag aca Mbaaya, dalalal gan gi.
Waaw, macha Allah, Mado Diaw. Khady, bi ñu ko fi indee, ma invité ko. Nga d'accord ci invitation boobu. Bi mu ñëwee it nga tatagal ko. Kuy fàtte démb doo gor. Macha Allah, mu am talent lool, mën a way. Ba démb rek la may woo di ma wax invité bi. Yow it keroog ba nga ko invité nga wax ma ko. Mu doon loo xamante ne rëy na lool, macha Allah. Kon Khady Faye, bismillah.
Waaw waaw.
Aïcha, doxalal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bu tedd bi, di nuyu borom kër gi Youssou jigéen, di ñaanal sunu waajur yi ñu xippee ji àddina, waaye ñu daal di ñaanal sunu sang bu tedd bi mu yàgg fi te wér rek. Ñu fas yéene ubbee sëñ Abdou Karim rek, incha Allah. Tey ma jiit ne sama sang baba. Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaari malax la, Alaaji Fallu la ñuy woowe baayam, sunu aw fee jigéen ju baax la ñuy woowe yaayam, kooku maam Gayal Gay la ñuy woowe yaayam. Borom makaari malax la Mbàkke surul na ay ñoñom ci tànk yi réer, tàbbal nañu ci gaari ngir gi teer Mbàkke Balla.
Ay soxna may bàjjen laayoo, bàyyi sëriñ Galas Sindi di mi ñuy jooy, bàyyi sëriñ Galas Gànnaar sama waaje sang yaaram. Alaaji Fallu baax, bàyyi bay Karim, man munu maa wayi wuyu ma bay Karim mooy ah sëñ Fallu sa baay. Ey liiri sëriñ Fallu doy na maay borom di nekk saa bay. Munuma way woy ma bay Karim mooy ah sëñ Fallu sa baay. Ey liiri sëriñ Fallu doy na maay ay Mbàkke Balla. Sëñ Fallu sa baay Mbàkke moo ñu waxal karaw gi sa bopp su xasee weex loo ñaan mu nangooy. Ey kii de yem na maay Mbàkke. Borom makaarimal, borom makaarimal axlaay, borom makaarimal, borom makaarimal axlaay, lay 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 tambaley. Sëriñu jëwriñ di jaal gay, sëriñu ajaratu Penda Njaay, Alaaji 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 Basiru Njaay la ñuy woowi baayam, aju tunu ma jaaja yaayam. Ey ey ki ma yoo. Sama sang bi may yooy moo ma jële ci la nam dugal ma ci leer def ma yaay faal bi ma doon. Ma dooki may woo di ko di ko di ko di ko di ko woo sama sang yaaram, sama sang yaaram, kooku mooy Cheikh Ibrahima Diouf, sordaaru maam Cheikh Ibrahima Fall borom Bambilor. Ne woon naa ko Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima Burkuma Ndofène Diouf ay sab maam yow borom jaaro bi borom kuris gi laa yoo dafa jubóog yàlla sunu borom lu mu wax yàlla ne waaw. Cheikh Ibrahima Diouf borom Bambilor ma way borom Bambilor borom jaaro bey Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Fall Isa Jeey Fatim Penda la sukaabe ngune jeey laa lay wayal. Jantal mara yow jantal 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 ne jantal jantal maraay Ibrahima Diouf. Way dukat liyan na dukat dukat liyan ci Bamba ji. Bilaay dukat leen a dukat dukat leen ci Bamba ji. Waaye dukat leen a dukat ma doo ci Bamba ji. Cheikh Ibrahima Diouf ne war naa ko ku ma ñaanal moo ma gënal ku ma ñaagal. Cheikh Ibra la day loo. Waaye dukat leen a dukat dukat leen ci Bamba jeey. Man Khady Karim damay dukat, man Khady Karim damay dukat. Leeri Sëriñ Fallu jar na dukat, leeri Sëriñ Bamba jar na dukat, waaye leeri Maam Awa jar na dukat. Dukat leen, dukat leen, dukat. Kon dukat leen ci Bamba jeey.
Allah, macha Allah, gis ngeen ni ñun ñëpp dukkat nañu ci Bamba ji, tubaar fakàlla lu ñuy naan rek ku ko tudd rek xol yëpp féex, macha Allah. Kon nag kooku moom moo di ndaanaan bu mag bi ñuy invité tey, mbokku téléspectateur yi, muy wuyu ci turu Khady Faye, jógee fi nga xamante ne moom moo di Thiès. Naka noonu kii di Ngañ mu sëñ Saliou, moom itam mi ngi koy nuyu, di sunu doom, moom itam di waajal événement bu mag. Xam naa incha Allah dinañ ko dugalaat, ndax moom chaque année balaa tabaski wala bu ko jegee wala avant dina cantal ki nga xamante ne moom moo di, waaw, le 12 incha Allah lay doon, dinañ wone yëpp, waaye moom du ñàkk dina ñëw ci télé bi. Nee na invité nga ndaanaan de Mado Khady Faye, ñun ñoo bokk dëkk Thiès, waaye tubaar fakàlla day jigéen ju yow te ju mun way. Kooku nag Ngañ mu sëñ Saliou, macha Allah, moom itam moom moo la yónnee bataaxal boobu. Li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, sans plus tarder, xam naa dañuy dem rek directement ci ki nga xamante ne moom moo di Bigué. Bigué, alors tey Bigué, est-ce que mën nga présenter wu kan mooy Bigué, depuis quand nga commencé def li nga xamante ne moom moo di ce métier d'esthétique? Micro bi.
Maa ngi tudd Bigué, Bigué Mbaye. Je suis infirmière esthéticienne.
Ko bu baax.
Voilà, dama def santé.
Macha Allah.
Dama doogay dem defi esthétique. Donc mën naa wax ne def naa si 18 ans.
Macha Allah.
Voilà, def jàng naa fii Sénégal. Voyagé naa aussi un peu partout pour mën a yokk sama
sa xam-xam.
Effectivement, xaaral ñu xoolaale juste le micro. Comme ni ngeen ko déggee rek, Bigué donc esthéticienne et macha Allah, def na li nga xamante ne moom moo di santé. Allo, allo, micro bi baax na wala? Waaw, voilà, donc xanaa rek ñu baalaat la rek nga gën a présenté waat, parce que y a eu un souci avec le micro.
Voilà, donc maa ngi tudd Bigué Mbaye. Je suis infirmière esthéticienne.
Macha Allah.
Donc def naa ko presque 18 ans esthétique. Voilà, voyagé naa, jàng naa ko Sénégal, mais aussi voyagé naa un peu partout pour mën a yokk sama expérience. Voilà.
Macha Allah, comme li ñuy wax rek, yëf moom balaa nga koy def da nga ko war a jàng. Collé Laye, donc tey comme ni nga ko waxee rek, tu nous as amené une esthéticienne et infirmière, mu dem aussi bitim réew taataanaat bu baax li nga xamante ne moom moo di métier am, dafa am solo. Tey exactement lan la ñu nar a indil, proposé ñu ko?
Waaw Mado, xam nga Bigué, d'abord ci li mu nekk mooy li ma wax sànq rek, professionnel d'abord, parce que fii képp ku ñu fiy invité rek, d'abord li naan bu ñu ambiancé kafre, képp ku ñuy invité rek dañuy bëgg yow boo jógee ci plateau bi nit ñi xam sa liggéey, waaye tamit nit ñi jàng ci biir plateau bi. Ah, donc moom muy def lu bëri nag, lu ci mel ni ay soins xamaam, massage, yooyu yëpp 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 da koy def. Mais tey nag dafa ñëw ci plateau bi pour juste wan ñu ci côté massage, ndax massage dafa bëri façon. Yenn saa yi ñi dañuy seen yaram yi day tas. Yenn saa yi seet yi nga xamante ni tamit dañoo sëy ñu tiitu.
May ma sérieux tuuti waay.
Jot leen ma yat.
Dama ree rek waaye suivez mon regard wala ngeen topp sama Seet daal am na bu fi ne.
Jottali leen ma yat.
Tamit xam nga tamit yooyu yëpp da ciy am solo. Donc muy def ay façon. Tey bu ma doon laaj Bigué ñaata façon massage moo am, dafay dama bëgg a xam li may jox suñu seet bi.
Voilà, massage dafa bëri ay façon. Voilà, am na massage tonique, am na relaxant, am na serviette chaude, pierre chaude, am na li ñu naan aussi la réflexologie. Donc massage dafa bëri ay façon massage. Voilà.
Bu dee ku nu takk ba pare?
Waaw, kooku en général dañ lay proposer nga def massage traditionnel bi, moom mooy dàmp.
Mooy bu am ñax yi.
Voilà, mooy bu am xob yi.
Ak xob yeeg yooyu.
Voilà, moom lañ lay proposer.
Ok.
Déjà man balaa may ñëwaat sax ci massage yi, dama bëggoon ñëwaat tuuti ci par exemple le fait que nga def métier d'esthétique ba pare boole ci santé bi, lan la yokk ci sa métier? Parce que loolu quand même c'est très important, parce que da ngay dégg parfois nit dina ñëw ci benn institut de beauté, bu ma demee tam ci raxas tànk rek te nit ki jabet na, nga yëkkati weñ utiliser ko mu indil ko problème. Donc yow, le fait que nga def santé en même temps esthétique, lan la def ci sa carrière?
Mado, soo xoolee ñaar yi donc dañoo combiner. Donc santé ak esthétique, donc dafa la si esthétique dafa laal si santé. Parce que nit ki balaa nga koy def lenn, il faut nga xam lan mooy anatomie, xam yaramu nit lan la laaj, lu mu soxla, xam muscle yi fan lañ jaar pour nga mun ko defal normalement massage bu normal. Voilà, soin sax pour nga def ko, il faut nga jàng li nga naan mooy anatomie. Donc ñoom ñaar dañoo ànd. Loolu tax man bu ma defee santé bi, di nuyuwaat aussi Moussou Koro Mbaye, sama maman. Bi ma defee santé moom, mun naa wax ne moom moom ma formé, moom ma teg si yoon bi ba tey ma yegg fi may yegg.
Macha Allah. Léegi Mbaaya Collé.
Waaw, dama ko doon laaj rek, xam nga massage dafa bari façon. Comme ni ko Collé waxee. Da ngeen di maas góor, da ngeen koy maase wala jigéen rek ngeen di maase? Ñan maanaam góor ak jigéen wala jigéen kese ngeen di
Xam naa buñ doon maase góor moom Jibi Gawlo rek.
Jibi Gawlo laay indi ak Waaw, ñoom ñaar laay indi.
mu ñëw mu ñëw tëdd.
Voilà, man soo ñëwee sama institut dafa am ay góor, am ay jigéen.
Góor ñi ñooy maase góor ñi, jigéen ñi maase. Mais góor du maase jigéen, jigéen du maase góor.
Encore ma am lu ma fa leeral lu tuuti. Ñu bëri dañ naan pourquoi jigéen di maase góor. Man damay joxe benn anecdote boo xamee ne donc sama benn client boo xam ne bu mu am bas âge la amoon problème boobu. Boobu góor la, mu am benn tentation boo xam ne mosoon na ko dal. Donc si restaurant su fa demee sax buur góor servir ko. Donc day ànd ak jabaram ñëw, suñ koy maase jabaram day toog ñu maase ko.
Ndeysaan.
Donc moo tax voilà, loolu aussi, voilà, loolu dafay am. Voilà.
Mais yéen seen cible, jigéen ñi wasin ñi wala ñi nga xamante dañoo am coono bëgg a dem foofu, te gis dégg naa tamit da ngeen di defaale xamaam ak ay soins de visage.
Voilà, ñun suñu cible góor ak jigéen la. Voilà, loolu tax ñu am ay góor ak ay jigéen. Du aussi dàmp kese. Parce que nit ki da ngay gis koo xam dafay liggéey ba sonn. Donc dafay laaj, dafay am ay në, donc muy laaj pour fatiguement bi ñu dindi ko. Voilà, kuy toog ci bureau ba sonn, ñoo xam ne aussi dañoo am yenn feebar yoo xam ne massage moo koy indi. Wala ñi nga xam ne dañoo def yenn chirurgie, voilà, nga defal leen drainage ak yooyu.
Ah waaw, c'est vrai, mais comme li nga wax ni léegi, kenn koo xamante ne dafa am në, mooy par exemple sa yaram di metti, boobu ban type de massage lay def? Et puis est-ce que mën nga ñu defal peut-être une petite démonstration juste, même bu fekkee du complet, mais que tu nous expliques, parce que je pense que war na am ay techniques, ku nekk warul rek tëb massé, je pense.
Voilà, donc comme ni ma ko waxee léegi, dafa am ñoo xamee ne fatiguement bi day def ay në. Donc massage boobu da ngay dénouer, c'est-à-dire da ngay dindi në yi, dindi pression yi. Voilà, mais loolu noonu il faut nga jàng ko, xam ko, doo koy mën a def. Du n'importe qui moo ko war a def.
Mooy wàllu Anatomie bi ngay wax pour jàng kooru nit ki déjà.
Voilà, mooy Voilà, surtout di éviter aussi ñëw rek di bës. Du noonu, massage da ngay avertir corps bi que am na corps étranger buy ñëw ba pare. Nga doogay commencer nag say technique de massage.
Ñi wasin.
Bigué, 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 kaay Bigué, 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 mais ma mbaye ma nettali ko, Bigué dugg na fu yàgg. Fu garaaw nga dugg.
Mado, Defal ba pare.
Man daal maa leen di may benn anecdote boo xamante ne boobu ndeysaan yaa diggéen Rahman ji mi ngi dund. Man daal ma jékki saay. Ah, après mariage la tamit, après mariage la dañ ko seet de.
Yow daal ma
Man daal xaw ma lu ma xëy ma am ndiggu buy metti. Xam nga moo tax gis nga dañuy reetaan, mais c'est très important. Diw naan la Khady Faye ii am naa kenn koo xamante ne lii rek la mën. Bàyyi ne ma déedéet, am naa keneen, gis nga kii ba la jàppee machine la yor. Comme boo léeg-léeg xam nga rek am na nuñ lay waxee nga gëm ko rek, ma ne waa kon na waaj a ñëw, waaj a ñëw yor machine.
Raggi raggi sama ndigg li. Pamti pamte ma teg ci machine bi, ma naan ko waaw na bés mu ne ma gis nga di nga tane. Paa bi daal pamti pamte ma ba sama xol sedd. Ma jóg njaaba njale ci kër gi, waaye bi ma tëddee, tëdd naa un mois boo xamante ne dama feebar. Problème de nerf la ma jox.
Waaw.
J'ai été obligée un mois tëdd jóguma, bi may jóg par béquille laa doon doxee, wallahi azim. Moo tax li nga wax c'est très important. Il faut que nit yi
Boobu day fekk mu coincé benn nerf.
Même Mado gi dàmp ko aussi. Man gis naa ci koo xam ne am na ci ay problème. Parce que munul dàmp. Dàmp da nga koy jàng li mu wax, xam fi ngay jaarale. Kooku doom ji dafa wasin. Li may wax lu ma fekke la de, est-ce que du man sax. Bi mu wasinee yaay ji munul dàmp. Mu dem wut ay ñaxam togg ko ba mu ñor. Wallaahi xoolal di ko dàmp. Meret bi moo yéeg. Bopp buy métti bu métti la si jële. Comme nga xam ne métier da nga koy jàng ba mu mokk, nga teg ko ci temps ak heure. Mais du dugg gis naa kii mi ngi dàmp rek, bii ngee ngi dàmp rek, dërëm dem uti ay ñaxam baxal di dàmp ndax bëggu dërëm. Di nga gaañ nit, gaañati nit. Parce que métier bu nekk dafa am un, deux, trois, mais doo tëb rek dugg ci 10. Nañu xoolaat mbir yi bu baax tey dem ci ñi nga xam ne
ay professionnel comme moom, n'est-ce pas, Mbaye?
Mado, dama ko bëgg laaj Collé. Ndax am na koo xamante ne mës na ñëw, góor bu mës a ñëw, ne ko dama bëgg jigéen dàmp, jigéen defaral ma dàmp
Problème bi yow am nga fi mu ne nii am nga kaawu. Dafa mel ni xaw ma dangaa fiir xaw ma, mais daal ci sama ni ma la déggee ak sa entendement, pour yow daal góor jigéen waru ko laal.
Non. Dàmp ko. Man, merci beaucoup.
Waaw.
Voilà.
Laajuma la.
Mais mag la, il faut ñu waxtaan, mais dëgg la moom.
Donc Mbaye, ma leeral la si loolu.
Dafa am solo.
Donc liggéey dafa laaj professionnalisme. Man sama conviction laay wax ak li ma gëm. Man donc góor mooy defar góor, jigéen mooy defar jigéen. Déjà man infirmière laa. Nit ki dafa ñëw du pour plaisir. Massage cure la. C'est-à-dire massage thérapeutique la ñuy def. Dañuy traiter. Donc nit ki nga xam ne dafay ñëw, man ay médecins dañu may envoyé ay clients. Dañuy hospitalisé ba pare, ñu war leen bindal ay médicaments, ñu ne demal si Bigué Institut Monument Beauty mu defal la. Woo ma ne ma sama client mu ngi ñëw, yow laa bëgg nga defal ko. Donc loo def plus de 18 ans, donc du caaxaan. Donc ñu ay professionnel lañ. Donc kii ñëw, man su may lay defal góor, pour man jigéen laa tiim.
Merci.
Loolu c'est important. Mais gis nga foofu Khady Faye, dafa mel ni da nga yore micro te li ñu naan waxtaan la rek penco. Bu fekkee ne am na micro, ay góor a ngi toog foofu, ñu xool ci gars yi, xaw ma kan la ci yéen. Est-ce que am na kenn koo xamante ne mus na dem salle de massage, ñoom ci gars yi, kenn ci ñoom, est-ce que mus nañ leen dàmp? Parce que mus nga grand acca, mais nañ ci waxtaan rek. Kan moo ci mus a dem salle de soins? Mais est-ce que bi nga demee aussi nit ki, jigéen ki massé la, est-ce que am nga loo yëg sa yaram wala def nga ko normalement te amuloo ci benn problème? Musoo dàmp sa aqulaay taala, musoo def massage? Mais xam nga waxtaan rek, waaw.
Waaw. Wax dëgg Yàlla. Sama benn xarit moo ne ma kaay fii sama salle la, maa koy def, mu boole ma benn xale boo xamante ne. Xale ba dafa dikk rek, man dama am.
Est-ce que micro bi tàkk na? Li muy wax c'est très important. Ñu xool ndax micro bi tàkk na, parce que li ñuy wax rek waxtaan la et c'est bien, voilà. Je pense que léegi ñëw na, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sama xarit bi ne ma am naa sama benn xarit boo xamante ne day def massage quoi. Léegi ma ne ko ma ñëw, jour bi ma dikkee noonu, xale bi mu dikkee, ma ne ko mais kii moo may dàmp? Ne ma kii moo may massé. Mu ne waaw. Ma ne ko kii bu ma massé mbir dina am de.
Waaw waaw.
Xale bii ma gis nii, du ma massé moom.
Mais pour yow lan moo tax nga wax loolu? Ci melokaan bi, ci colin gi, wala ci forme nit ki?
Parce que na mu préparé ñëw dàmp dina massé.
Waaw.
Yow boobu bu soobee Yàlla doo ko defati.
Déedéet kay.
Mais dafa noonu li muy wax ni dafa am sens.
Dëgg la.
Dafa doy waar parce que yow boo mën ngaa dem ci salle boo xam ne ñu ngi massé. Nga dem ñu indil boole la ak jigéen. Fekk na yow fekk ne da ngaa xaw a mooy loolu.
Waaw, sensible.
Te góor nag wax dëgg Yàlla tamit góor la nag.
Nga gis ñoo xam ne bu ñu loxo rek sax dem.
Mais li ñuy wax dafa am sens.
Mais pour yow loolu exactement, Bigué, loolu lan moo ko war a indi? Est-ce que du peut-être par rapport ak colin gi? Parce que man je me dis bu fekkee nit ki sax lu mu am ay forme, mais am nga tenue professionnelle, parce que booy jàngee esthétique dañ lay jàngaloo comme par exemple li infirmière yi di sol. Da ngay sol pantalon, sol blouse. Nga gis boo demee ci hôpital, infirmière dina tim góor defal ko perfusion, dina laal yaramam, defal lu mu koy def te du changer. Donc est-ce que loolu ce n'est pas par rapport peut-être tenue yi ñuy sol wala quel ban problème moo war a am diggante góor maase jigéen ba leneen xew fa?
Voilà, donc loolu lu ma si mën a wax mooy déjà yow mi doon esthéticienne, da nga war a am éthique, am déontologie. Donc sa Solin dafa war a correct.
Merci.
Sa waxin dafa war a correct. Voilà, li mu wax léegi aussi dama si bëgg a ñëw tuuti.
Intervenir, waaw.
Métier boo gis am na ñu baax, am na ñu bon.
Dëgg la.
Merci.
Tëgg bi ngay tëgg sax am na ñoo xam ne ñu ngi siy rax lu bon.
Merci.
Donc ñun suñu liggéey muy liggéey journaliste ak fépp, am na ñu baax, am na ñu bon. Donc ñu lu ñuy essayer mooy ñi nga xam ne ay professionnels la, yàgg nañ si. Donc xale yi topp suñu ginnaaw, ñu jéem leen sensibiliser ba ñu def ko métier boo xamee ne comme yeneen métiers yi la.
Noble.
Voilà, donc man gisuma encore une fois de plus inconvénient pour jigéen maase góor.
Góor, effectivement.
Loolu ngay dund.
Franchement gisuma ko Parce que ñim suñu institut soo fay wootee sax am li ngay wax, dañ naan la professionnel lañ. Voilà, donc métier la, liggéey la, parce que man infirmier d'état nga bàyyi arrêté ko dem virer ci esthétique, donc ça veut dire que voilà loo xam ne amour nga si dugg la. Voilà, donc loolu laa amoon lu ma si.
Xam nga lu tax ma laaj ko loolu, ma doon Góor ñu bari, jigéen maase na leen, ñu am ci problème.
Effectivement. Dëgg la.
Mooy dañ ci am yëg-yëg boo xam ne bokkul ak liggéey bi. Am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni góor maase na leen, ñoom it ñu am ci yëg-yëg boo xam ne day jur lu doy waar. Loolu moo tax ma laaj ko loolu, mais comme moom ni mu ko waxee, damay tiim góor mel ni sama moroomu jigéen laay tiim. Da ngay gis jigéen ju tiim jigéen sax yaramam daw. Yooyu yëpp mi ngi ci, wala góor bu tiim góor yaramam daw.
Ça dépend ci sensibilité nit ki, effectivement.
Mi ngi noonu, mais moom li mu wax Li mu wax dama ko naw.
Parce que nit nit la. Dëgg la.
Ndax day tiim góor mel ni jigéen moroomu jigéenam lay tiim, c'est parce que mooy liggéeyam moo ko intéressé, leneen intéressé Très bien, tu as bien de travail.
Mooy nit ki dafa professionnel, donc éthique bi ak professionnalisme bi moom moo war a njëkk a jiitu. Mais tey bu ñu doon wax comme par exemple dugg nañ ci thème bu góor bi, dama ci resté, may leen ma jàmm tam, xale yaa ngi may wax lu may leen ma jàmm, dañ koy kaa, dañ kaakaa bi. Léegi yow en tant que professionnel, bu fekkee ni un homme dafa ñëw pour se faire masser, pour yow exactement ci yan partie la nit ki war a yem exactement? Tey bu fekkee ne amoon naa benn góor, amul benn góor bu toog foofu kan sidaat wala kenn rek ñëw tëddoon fii pour qu'on nous montre au fait fan la nit ki war a yem, parce que peut-être nit nit la. Am na ay parties yoo xamante ne boo fa jegee yaramu nit ki mun na daw. Man je me dis xalaat naa ay pooj wala leneen. Man am na foo may laal fii.
Dara ndax nit la.
Man comme par exemple moi je suis très bien, man dama pudique, dama yaru, mais am na noo may bettee laal ma fi damay dem.
Dëgg la, baaxul, baaxul.
tey Sama fii man bëgguma ko laal.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, c'est point faible.
Léegi bu fekkee ne
Yaa wax lii.
Bàyyi fii sama point faible la li. Ah, maa ngi xaar ba kenn laal ma fii.
Ah, man dama jommi man.
Mais bu dee góor exactement, bu fekkee da nga koy massé, fan exactement nga war a yem ba nga xamante ne peut-être du yee ay émotion ba nga xamante ne mën na jur leneen?
Voilà, déjà nit ki ngay maase. Donc da nga koy muur. Dañ ne la da ngay découvrir partie concernée. C'est-à-dire partie bi ngay maase, nit ki war nga ko maase ba man dama koy tester samay élèves. Nga génn ma ne ko maillot bu mel nan la sol. Nga ne bleu wala dara, waroo xam sax maillot bu mu sol. Donc juste loolu test la. Ki ngay maase waroo xam sax maillot bu mu xam bu mu sol. Moo tax ñu bëri dañuy avancer te duñ comprendre. Donc partie concernée, c'est-à-dire que sooy maasee jambe bi, partie boobu rek nga war a découvrir. Soo si paree da nga koy muuraat, jëlaat beneen partie. Sooy maasee dos bi aussi, da ngay partie dos bi moo la concerné, moom ngay muuri. Soo paree nga muuraat, soo koy suy tourner sax sër bi ñu koy tëye. Tourner.
Micro bi.
Voilà, donc moo tax ñu bëri dañuy expliquer loo xam ne peut-être mosuñu ko def. Parce que ñu bëri ñu siy expliquer mosuñu def massage.
Macha Allah.
Il faut nga mun soo def au moins une fois, deux fois, si ay professionnels aussi. Nga dooy xam lan mooy massage. Mais encore une fois de plus, massage thérapeutique la.
Massage musoo am benn problème?
Moom laa lay très bien, waaw kay.
Loo xamante ni góor ñëw na fa exemple massé ko, moom mu bëgg ko def yoonu tool yooyu noonu, choisir comme ça exemple ñëw naan Collé may massé chaque jour.
Massé kenn yaramam daw.
Est-ce que loolu du la dal?
Waaw, parfois mu am ñoo xam ne dañuy ñëw ne man diw laa bëgg mu maase ma. Parce que am ñoo xam ne tamit bëgguñu ku nekk di découvrir seen yaram.
Ah, y a ça aussi.
Moo tax loolu aussi dama koy Voilà, dama koy accepter client bi.
Leeral.
Client yi.
Voilà. Donc ku nekk aussi ak ki nga bëgg mu maase la.
Waaw, dëgg la.
Parce que bu wootee
Dëgg la.
Ma doo xam nga leen laa ko bëggoon a laaj. Ndax mësul maase kenn mu am nen benn façon bu mu mel ak digganteem ak moom?
Par le client au fait.
Loolu su amee aussi, donc li may wax samay élèves, am leen mat bu toll ni arrêté leen ko mu génn.
Merci, yow de bëgg naa la.
Avec professionnalisme.
Avec professionnalisme surtout, voilà.
toujours pour ne pas frustrer nit ki.
Voilà.
Ça.
Macha Allah, en tout cas li ñu mën a dénk rek tey ci émission bi mooy, en tout cas liggéey bu mu ci munti doon, déjà il faut être professionnel, mooy da nga koy dem jàng. Boo ko jàngee, dinañ la jàngal, jox la wareefu liggéey bi naka lay war a demee, ce qui veut dire que di nga professionnel comme ni mu koy waxee, éthique ak déontologie ci liggéey bu mu ci munti doon, mais déjà se former, parce que aspect santé bu mu wax tamit dafa am solo. Mën nga maase nit, gaañ ko ci neer, indil ko ay problème, mais aussi xam yan technique ngay utiliser ci nit ki te doo ko gaañ. Ba pare am aussi un comportement, yow mi nga xamante ne yaay recevoir client bi, et je pense que moom professionnel la, wane na ko. Li ñuy defaat rek gars yi, je pense que nee naa leen xeetu pelloo lay doon émission bi tey. Dañuy delluwaat tuuti ci Khady Faye, waxtaan ak moom. Balaa dara tamit di nuyuwaale ki nga xamante ne moom moo di Sidaat, mooy manager am ki Abba, un travail exceptionnel. Di nuyuwaale tamit na groupe bi yëpp, parce que bu ma juumulee, Khady Faye et le groupe Ngéwél gi la. Donc ñu ngi leen di big up bu baax a baax. Lead vocal bi mooy moom, waaye ki nga xamante ne moom moo di yore percu, bu ma juumul, mooy Jëri Ñang. Jëri Ñang, waaw, mooy le grand l'artiste, mi ngi foofu. Borom tama bi moom moo di Baye Ñang tama, ñi ngi koy big up. Tama nag sama seytaane la tamit. Moom ak bii ak rong-rong bii daf may daaneel.
Jomb ci yow man.
Guitare solo, kooku nag moom moo di Pape Babacar Mbodj. Ah, Mbodj Barak bi, yow xam nga ni xamoon naa ne mbokk nga li nga fi rukk sànq mi ngi tëgg suñu xel dem ndeysaan ci kii.
Jimi Mbaye.
Ci Jimi Mbaye. Vraiment mention spéciale artistes yi nga xamante ne moo ñoom ñooy ànd ak waykat yi, parce que dañ leen di teg de côté bi, ils abattent un travail exceptionnel. Clavier, kooku nag moom moo di Diaw Ngom. Alors Khady Faye, ginnaaw bi nga nuyoo téléspectateur rek yooyu, da nga dëkk Thiès, jóge Thiès, te Thiès tey mënuñu tudd Thiès te duñu waxtaane ki nga xamante ne moom moo di Secka. Mu nekkoon artiste boo xamante ne macha Allah, àddina wërngal këpp xamoon nañ ko. Saa yu woyoon àddina seen xol tooy, ndax parolier la woon, amoon ay paroles yu am sens lu muy woy, ñëpp xam woyam yu neex yu mu doon ak baatam bu neex. Tey lan nga mën a wax déjà sa diggante tuuti ak moom?
Waaw Mado, loolu soo ma si laajee dinaa ci sawar. Dama naan Thiès ñàkk na. Papa Secka nit la woon boo xam ne nit ku baax la woon. Man bi ma gënee nekk xale, presque su ma woyee dama naan moom laa daan déglu. Bi ma gënee nekk xale dama daan déglu ay woyam. Naan bu ma màggee de maa bëgg a doon woykat. Mu nekk nag nit koo xam ne monument la ci ñun. Ñun waa Thiès, artiste Thiès. Papa Secka monument la ci ñun. Mënuma wax ci moom. Nit ku baax la. Nit koo xam ne boo ko gisaan rek ba ñi ngay njëkk seen. Nit buy wax dëgg la. Nit ku fonkoon liggéeyam la woon. Nit ku respecté woon ay nitam la woon. Loolu mën naa ko xam ci moom parce que fréquenté naa ko. Sama papa la woon, sama xarit la woon, ba sama anniversaire bi passé. Ndeysaan ñëw na ba ci fi ma defee anniversaire bi. Di ma ñaanal. Kon man daal mënuma sori ci moom, dama koy ñaanal rek. Fa mu jëm yaa yàlla na ko gënal fi mu jóg.
Amiin.
Parce que Papa Secka Thiès gépp jooy na ko.
Oh.
Bis boobu kenn dootu ko fàtteeti.
Dëgg la.
Te duñ ko gaaw a fàtteeti.
Ndeysaan. Adama Seck, ci turam biñ ko gën a xamee, ñu naan ko Papa Secka, mu nekkoon un artiste planétaire. Àddina wërngal këpp xam ko. Mu woyoon, génnee na ay son yu bare, génne ay album. Bu ma juumulee sax ci benn Bercy, Youssou Madjiguène invité woon na ko ca foofu, mu yéeg woy fa woy woo xamante ne kenn dootu ko fàtte. Waaye lu ñu naan saa su ne di nga am koo xamante ne da lay jege, da lay miin, doon sa mbokk te mun a wax ci yow. Ba tax na dañuy naan allo, dalalaat kenn koo xamante ne yàgg nañu, yàgguñu, waaye xam naa ni mun naa ne yàgg nañu, ndax ñoom ñoo àndandoo liggéeyandoo. Mu wax ñu tuuti tey digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Secka, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mado, ça va?
Ali Latir, ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay te di la bàyyi nga présenté wu, àddina wërngël këpp ñi ngi lay déglu.
Voilà, maa ngi présenté wu Sey Latir, donc nekkoon ak Secka pendant plus de 25 ans. Depuis sortie Samba Alar ba léegi ñu bokk duggandoo album, def album bi en vers les années 2000. Album bi vraiment cartonné très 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 fort. Secka nag nekkoon un chanteur bi nga xam ni exemplaire vraiment ci maanaam ni muy bindee woy. Woy bi dina fexe ba woy bi Voilà, un grand parolier dina fexe ba woy bi am sens. Waaw, pour nit ñi mën ci jariñu daal. Donc man je le prenais comme je disais comme enseignant. Moom enseignant la woon buy jàngale ci woyam. Waaw, sa woyam yu bëri wane na ko, muy Samba Alaar, muy sëy bi nga doon sëy ci kër gi. Waaw, donc ak way yu bëri daal yi nga xam ne day ñaax nit ñi pour ñu liggéey. Waaw, ak di leen yedd.
Ndeysaan, ndax bu ñu naan way bu diglewul yeetewul bëgguñu te moom il avait compris ça, que il devait communiquer, ndax amoon na wareef boo xamante ne waroon na ko def ci à travers sa voix ak parole am pour askan wi. Mais tey boo ñu doon wax ci seen ànd, lan moo la gën a marqué ci moom, loo xamante ne tey war nga mën a ko wax te ñun xamuñu ko, ndax yow mi nekk ak 25 ans ak moom, je pense que yow yaa ñu ko gën a miin.
Voilà, donc Secka daal li ma gën a retenir ci moom mooy mandute.
Ndeysaan.
Mandute maanaam waxi nit moom daaw ko wax daal. Toujours foo ko fekk mi ngi concentré wu ci liggéeyam. Ak surtout dignité aussi.
Surtout.
Parce que même boo koy may sur scène aussi, dafa am façon boo koy mayee daal. Voilà, donc dafa nekkoon nit ku diñ te boo xoolee sax ci wayam aussi ay xaritam la daan gën a way. Ñi nga xam ni xam na leen ñu def lu baax ci dëkk bi aussi. Mais ay xaritam ñu ko doon gën a jege, donc woy bi daal moom da ko defoon comme un travail quoi.
Ndeysaan.
Loolu mandute bi daal vraiment frappé na ma trop ci moom quoi.
Macha Allah, en tout cas ñi ngi lay remercier, di la ko jaal bu baax, di ko jaal waa Thiès yëpp à travers toi nga xamante ne tu es un ami, tu es un frère, collaborateur u Télévision Futurs Médias. Donc ku ne Futurs Médias ne Youssou Ndour, Bouba Ndour, Ndiaga Ndour, Birane. En tout cas vraiment ñu ngi lay remercier, di la bàyyi nga wax.
Voilà, di remercier borom kër gi, di remercier vraiment directeur yi ak ñëpp, ñoom Bouba, et cetera. Bon, sans oublier nag la rédaction, parce que ñun rédaction la ñu gën a féete.
Effectivement.
La rédaction de TFM, bu ma juumul sa invité aussi Khady Faye.
Ouais, Khady.
Waaw, nekk une grande chanteuse, ma koy nuyu bu baax ak Sidaat.
Ndeysaan.
Voilà, Khady nekk une chanteuse bi nga xam ni pour man Sénégal découvrir guñu ko daal. Mais ku am talent la.
Ndeysaan Latir, waaye dafa mel ni da nga làqatu de, ndax Khady de nee na lu li nekk ci moom yëpp yow yaa
Bi may jàppale kenn xamuma.
Dëgg la kay, on a cheminé ensemble presque bi muy commencé. Wayam yu bëri ñoo ko composé ndoo ensemble.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk ku yaru aussi, ku mën a way quoi, vraiment. Waaw, mën na way trop Khady.
Kon daal Thiès daal, je pense qu'il y a des artistes de renom, te comme nuñ ko waxee, peut-être ki nga xamante ne Secka dem na waaye demul, li ñu naan wàcc fa mbaaye puso bi mu réer. Du noonu?
Mu jëwul puso bi mu réer.
Waaw, ndax am na bàyyi na fa daal, il a liggéey. Waaw kañ, il a liggéey.
Fa bàyyi, mais bàyyi fa gàcce.
Waaw, ndeysaan, bàyyi na fa daal ay ndaanaan yu mag yoo xamante ne peut-être dinañ ko mën a représenter ji ëllëg, n'est-ce pas?
Absolument, Thiès moom grenier la.
Ndeysaan.
Waaw, culturel ci way, ci théâtre, ci waaw, ci art boo mënta jël. Thiès en fait dafa nekk dëkk bi nga xam ni nag industrie bëriwu fi trop, ce qui fait que art bi dafa développé trop quoi. Jeune boo gis mi ngi li Abba di wax rek. Nee na boo gisee ñaari Thiès waay yuy xuloo bul àtte, dañuy théâtre.
Macha Allah.
Merci.
Merci beaucoup, c'était un plaisir de l'avoir au bout du fil. Moom tamit, comme ni ñu koy waxee, sëñ Latir, macha Allah, mbégte la woon rek gars yi. Donc balaa may delloowaat kàddu gi Khady Faye, ñëwaat tuuti rek ci Mbaaya, comme ni mu ko waxee, ndax dégg naa mu ne nit ku maandu woon la. Ma gis ni nga ne lan nga mën a wax ci loolu tey, Mbaaya?
Maandu, maandu, Mado. Man dama bëgg nit ku maandu, donte maandu wu ma.
Ndeysaan.
Dama bëgg nit ku sincère, donte sincère ma. Mais dama bëgg nit ku bari jom, donte bariwuma jom. Mais dama bëgg nit ku am valeur. Te Secka, su ma koy xool ndeysaan, su ma ko mësaan di seetaan, daf may fàttali sama taawu yaay Ndey Mbaay. Kooku yaay la woon ci ñun. Mbaay bàll ko du yàlla na dee di nooflaayam, yàlla yërëm ko te yeexe ñu. Mais Secka dafa amoon benn dignité boo xam ne boo ko fekkee muy way, di nga xam ne kii macha Allah, yàlla nañu yàlla dolli sutura. Des fois nit nekk ci théâtre, wala mu nekk animateur wala animatrice, wala mu nekk waykat. Ñu defe ne loolu ci ñàkk dignité la bokk.
Wallaahi.
Mais ci liggéey la bokk, dañuy jaamu yàlla. Ndax lépp moo gën tàllal loxo ak teg dil.
Sa loxo.
Mbaa wayadi. Ndax léeg-léeg nga fekk nit fenn mu ne la jongo ma dooma baal jo may ma dara. Te yor dooleem.
Wallaahi.
Mais way ci liggéey la bokk.
Dëgg la.
Daan sa doole. Lii ñuy def ci liggéey la bokk. Daan suñu doole. Alaaji Coon Sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexuñu, bàyyi waaleeg muumi mi ñuy jooy te noppeeguñu. Moo daan wax ne am sa soxla, làmb sa poos, faj ko ci saasi, jar na liggéey ba dee.
Dëgg la.
Ma doo koo ñaan tey, ñaan ko suba, ñaan ko ginnaaw suba. Bu ginnaawaati subaa mu jéppi la. Liggéeyi leen.
Ah, liggéeyi leen.
Comme Secka def na ko ba génn àdduna, yàlla na dee di noflaayam.
Amiin, yàlla na dee di noflaayam, macha Allah. Kon nag Khady, lan nga ñuy mayaat tout de suite, ñu delluwaat Thiès rek xanaa.
Bala maa dem ci Papa Secka, Sey Latir mi doon wax léegi nii, 2012 laa ko xam. Mu woo ma, dugal ma studio di ma jàppale, defal na ma trois single, deux clip, masuma ko jox dara. Bëgg ma, jàppale ma. Tey su ma demee ba Papa Secka bëgg ma, ci moom Sey Latir mii la jóge.
Déggal loolu.
Moom mu nekk nit ku baax, ku am fulla ci li muy def. Dama koy ñaanal say borom jaam ñi, jaam ñi ñuul ñi moo leen moom, ñu xees ci moo leen moom.
Déggal loolu.
Nee naa ko sa maam moo juddoo ci le jaar weer xoox jaar cekka njaay tabara badda, sa maam la. Say borom jaam ñi, sama mag ji, yaa ma dooleel ba ma mën a ñime. May jël air bi nag di ci woy sama Papa Secka.
Ndeysaan.
Adduna yaa mën a wor, wuy duniya yaa mën a wor, xañ nga ma ndey, xañ nga ma baay, xañ ma sama baay doom, xañ ma sama baay Papa Secka, xañ ma sama baay Secka, xañ ma sama taawu sëriñ ba sëriñ Galas Sindiidi. Aduna mooy wari neeno ay aduna. Sey Latir luy sa ngeem, Papa Secka nelaw na. Papa Secka sama baay bi waa ci sa koy jooy. Sey Latir luy sa ngeem, Papa Secka nelaw na. Mooy sama baay bi waa ci sa koy jooy. Ndey soxla jaale naa la, jaale naa la sa baay be. Ndey soxna jaale naa la, jaale naa la sa baay be. Mbay gey jaale naa la, jaale naa la sa waaje. As mbay jaale naa la, jaale naa la sa waaje. Papa Secka sama baay bi waa ci sa lay jooy.
Yóbbu sama baayu doom, yóbbu Yaasin Ndaw, ndaw saa ndeena sama waaja, yóbbu Ayda Touré, Alaaji Rawaan Ngom may sama biti Ngom may sa yaay, yóbbu sama baay Adama. Man xam naa ni soo ma diggee sama doom dang may nax. Yàlla mooy dogal. Man li ma tax a jooy ci duniya maa ko xam. Ayda, Ayda, ay Ayda Touré dem na bàyyi mag weet. Aja maa ngi lay jaale, yaay biti Ngom maa ngi lay jaale. Alaaji Rawaan Ngom la ñuy woowe maamam. May jooy Ayda noppeeguma. Yaasin Ndaw dem bàyyi mag weet. Maguette Camara, jaale naa la, jaale naa la sa waaje, jaale naa la, jaale naa la sa waaje. Rama, jaale naa la, jaale naa la, jaale naa Rama dem, jaale naa la, jaale naa la, jaale naa la sa waaji. Ibu Fay, jaale naa la. Ibu Fay, Ibu Fay doomu yaay Perseka la wan, jaale naa ko Perseka. Ey, xam ngeen ne fii kenn du fi des. Ana sama yaay ne sekk signature. Xam ngeen ne fii kenn du fi des. Yaay ndekki signature dem na. Nday soxna, jaale naa la, jaale naa la sa baay be. Mbay Gay, jaale naa la, jaale naa la sa waaje yi. Sey Latir, jaale naa la, jaale naa la sa waaje yi. As Mbaay, jaale naa la, jaale naa la sa waaje. Rama dem, jaale naa ko, jaale naa ko sa waaje. Ma way sama baay bi Cees a koy jooy.
Macha Allah, lii moom vraiment vraiment xol sedd na. Parce que tey ki ñuy rendre hommage di monument, ah, ñun ñëpp nag mu nekkoon suñu papa yi, parce que papa yi Sénégal la. Donc man damay wax rek benn way boo xam ne waye na ko, mu nekk way boo xam ne it la, ndax moom sax lu mu way it la, mais way boo xam ne fàttaliku naa ko en tant que jeune, mooy Samba Loo xamante ni message bu rëy a rëy la.
Samba Alaar.
Parce que ñu bëri tey ñu ngi dundee loolu. Donc moom ba mu koy way boobu démb la woon. Te tey dafa bëri ci dëkk bi. Donc ñu ngi koy ñaanal fii nga xamante ni fa mu nekk, Yàlla na ko gënal.
Amiin.
Jugee, ndaxte lii ñu wax rek bàyya mooy lépp, personnalité ak dignité. Ku dem ba nga xamante ni dañ lay may ci seen, ngay xool nan lay mayee. Kooku xale yi war nañ ci bàyyi xel. Parce que da ngay gis ku yor xaalisam di mayee, di wëndeelu, di baatale, di sànni.
Wallaahi.
Di def ay yëf.
Wala di ko sànni.
Wala di ko sànni ci suuf.
Te xaalis kenn du def loolu.
Kenn du ko def noonu, rawatina ki ngay may.
Ak di xool sax ndax ñu ngi koy xool.
Voilà, donc Mayu ngistal moo fi am.
mayu ngistal.
Donc kon kooku, macha Allah, mention spéciale, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye tey suñu yaay ji toog tamit, lii nga xam ne def nga ko, ndax nit ki tamit da ngay delloo sa moroom njukkal, waaye sa nawle artiste, waaye sa baay bi nga waxoon. Tey waa Thiès yëpp xam naa ne kontaan nañ fa nu toog, parce que lii rek la ñu am ci Sénégal. Nit defal la lu baax, nga ànd ak moom ba mu dëddu, nga daal di taxaw nii waxal ko, te xam naa ne yàgg nga ko waxal lu baax ak yàgg koo seedal lu baax gannaaw avant muy génn àdduna.
Génn
Kon boo ko defee nii du ne gulet. Mention spéciale et Yi dugg na suñu xol.
Ndeysaan, te moom laa leen may ci suuf. Dégg ngeen ko, yi ngeen dégg parole yi.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah.
Merci Haj Malick.
Ki ñuy sargal tey di Secka, di ndaanaan kulli faddi, ndax réew mi ñu ne jafe na fi nit liggéey ba wàcc te amul way bu ñaaw wala baatu ginnaaw. Fulla lañ ko xam ci musique sénégalais, muy woy loo xamante ne day yeete di digle.
Moo tax lu waay di liggéey lu ne am ci fulla ak
na nga ko fullaal, am ci fulla ak fayda ak personnalité, ndax personnalité bu génnee ci nit dara desul.
Merci.
Ndax nit ki boo ko doon may di ko may la ngay la nit di fajee soxlaam, du lu ñu koy may lu mu ñaqal boppam lay doon, mu sedd ci xolam, mën a faj ay soxlaam. Di wax ne di ko jaale képp ku kull koo xam ne yaa nga kees kaay, di rawatina suñu ndaanaan yi ne ci kër gi dëkk kees, ñoom Saneex ak ñooñu Aziz ak Zozo mu baax mi, ñoom ñëpp. Di wax ne nag lii mu def nii di Khady Faye mi lu jafe la. Nit ku la teete wan la baax mu ne der nga waxal ko ay baax baax, du ñëpp ko mën.
Déedéet.
Nit defar na fi nit lu dul jeex te du ko wax. Te nee nañ ku la defal lu baax, sooy wax lu baax te waxu njëkkee woo ko buy lim ay noonam na la ci yal na Yàlla wéral sa baax.
Léegi
Mais
Yàlla bàyyi la fi nga woy ba nga xamante ni tubaarkàlla yow di nga aw ci tànk yi la Secka awale woon ak waa kees yëpp.
Alors Bigué, je sais pas, c'est vrai que yaa ngi ci métier bi, ci esthétique bi, mais di nga consommer musique, di nga déglu musique. Est-ce que fàttaliku nga ki nga xamante ne moom moo di Secka tey mi ñuy waxtaanee?
Waaw, sunu papa Secka. Donc mën naa comme ni ngeen ko waxee rek, icône la. Voilà, donc day yeete. Te bàyyi na fi loo xamee ne macha Allah kenn dootu ko fàtte. Voilà.
Am na comme ni ñu wax rek, am solo daal, am yar dafa am, maa ngi naan am yar. Xam daal liggéey ni ñu ko war a defee, ni mu wax baaxee, professionnel dafa am solo. Ci noonu rek damay tijji benn brèche ndax dañuy wax ci du ko guddal. Dañuy delluwaat rapidement ci ki nga xamante ne moom moo di Khady Faye. Balaa dara di leen di ne sànq ba tey ñu ngi may laaj numéro am. Donc vous pouvez passer par son manager, donc appelez le 77 556 63 24, 77 556 63 24. Kooku nag moom moo di Sidat, le grand Sidat, un professionnel. Da lay woo pendant un mois, calé affaire am, très professionnel. Man moom je te voue un grand respect, macha Allah. Balaa ñuy ñëw rapidement sax foofu moom bëgg naa buñ ci temee tuuti nga woyal ñu ci. Léegi bi ñu doon wax ci maanu baax, waaye am na ci leen loo xamante ne mbaaye bëgg naa ñu wax ci tuuti tënk ko, mooy yar. Yar dafa baax ci xale, yar dafa baax ci mag. Ñun dañu ay nitu télé di waxtaan ak nit ñi. Te léeg-léeg nga dégg yu yéeme yoo xamante ne man mi sax ba ma ko déggee wala dama koy gis sax daf may yéem. Ndax léeg-léeg nga gis góor gu ne lëng, am soxnaam, am njabootam, di mag, maanaam sañ ci kër, war a yor kër, waaye tiim waajuram bu jigéen di ko def naka sadul noonu wala di ko wax loo xamante ne daal jaaxal na ma. Kooku moom xaw ma ndax ñàkk yar la wala daal, mais je pense que loolu tamit war nañ ci waxtaane bés. Ak tuuti loo xamante ne war nga ci mën a kàddu ñu yeetaat yeewaat nit ñi. Ndax man amaana buñ ma ko waxul woon wala ma gis ko sax duma ko gëm. Mais yar daal am na solo, ndax yar defe naa dina tax nit jomm lu bare, rawatina nag ki nga xamante ne moom moo la sukk jur, nga dem ba màgg am soxna, sa soxna am doom, lii sa yaay yëg bi mu lay am, sa soxna yëg ko, nga dund ko fekkee ko. Kon defe naa war nga doxalee neneen ak sa waajur bu jigéen ki di ko sonal, di ko fitnaal ak di ko teg loo xamante ne naka sa du noonu la.
Waaw Mado, Secka dafa woy Samba Allaar. Première Samba Allaar mooy ki nga xamante ne dafa jël yaayam teg ko ci ginnaaw loxoom. Te bu génnee di wane ne dafa baax. Samba Allaar la. Secka way na ko. Beneen bi mooy dama koy wax toujours. Nañu xool ne tey bu ñu yaay yi juróom xoj ñu, mbaa ñu takk ñu ci mbuus, mbaa ñu tëmbal ñu ci teen, mbaa ñu def ñu ci dugal ñu ci géej, mbaa ñu dugal ñu ci siwo tëj ñu. Est-ce que kon dinañ mën a toog fi tey?
Déedéet.
Waa léegi kan ngeen fi gis ku toroxal ndayam?
Am ndam ci ndam.
Mbaa mu koy detteel ndayam ngeen gis ko ñee ko? Loolu laa bëgg xam.
Musta am.
Xoolal, seetlul ki nga xamante ne da ngeen a juddandoo, màggandoo, yarandoo. Kenn ku ci nekk nga xool sa bopp ne kii day teral ndayam, kii day toroxal ndayam. Nga xool ñoom ñaar kan moo ci sut. Ki la ëmb 9 weer mbaa at mbaa 7 weer, at ak lu topp, boot la 3 at, boole nax ak nàmpal, baddali la ba nga toll ni nga war a toll. Man dama contre ku naan maa fi sëy, maa fi toog ba dara doonul dara, doo dara.
Toogoo fi ba dara doonul dara. Dangaa fekk ñu jural la ko ba bàddalil la ko ba mu toll ni mu toll, ba nga gis ko bëgg ko. Kon ndey moo fi toog ba dara doonul dara. Nañ ci bàyyi xel. Képp koo xamante ne nag, waxuma ko de, Yàllaa ko wax. Képp koo xamante ne jël nga sa waajur bu jigéen ak bu góor, jël leen, jigéen gënal la sa waajur bu góor, mbaa jigéen gënal la sa waajur bu jigéen, wala jigéen gënal la say mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal deret. Bés dina ñëw, dama koy wax toujours. Góor ñi nañu am xel, bànneex bi leen jigéen di jox une seconde la, mbaa 4 ba 5. Waaw, loolu dafa jar Yàlla def la na mu noo xamante ne bu boobaa di nga am gàcc àdduna, am gàcc àllaaxira. Jaru ko. Boo amee say mbokk, rawatina say waajur, mais da ngay teral sa yaay, teral sa baay. Nit ñi foofu la ñu gënantee. Nit ku baax warul lekk te ndeyam lekkul. Nit ku baax warul naan te ndeyam naanu. Nit ku baax warul am or takk ko te ndeyam takkul or. Je pèse bien mes mots. Nit ku baax warul sol yére te yaayam solu yére. Nit ku baax warul tëdd fu baax te yaayam tëddul fu baax ba pare. Mais bu ñu moytuwul jigéen ñi tey, ñenn ci jigéen ñi.
Ñenn ñi.
Wallahi, jigéen ju lay xañ say mbokk ak di la xañ say waajur, mais ma nga téye waajuram, uuf ko, sang ba mu set, boot rogganti. Nga ñàkk fayda, wayadi ba jigéen yàq sa digganteeg sa ndey, mbaa mu yàq sa digganteeg sa baay, mbaa mu yàq sa digganteeg say mbokk. Bés dina ñëw, Mado Jaw, sama gaay yi.
Bilaay wallaay.
Ñu sang ñu ba ñu set.
Bilaay yeew.
Fuy pax ci ñun ñu ñoox ko, takk ñu ba ñu dëgër.
Nenu acca.
Yeew ñoo perkaal lëmës ñu ko ba ñu dëgër, ba ñu ne tekk tekkaaral, ñu gas ba mu xóot, nañu ci yàlla banding. Yal nañu Yàlla musal ci ay mbokk yoo xamante ne ñu ngi denc seen mbokk, mu waroon leen a dimbali am ko te dimbaliwu leen, mu waroon a uuf ndeyam te uuful ndeyam, waroon a uuf baayam te uuful baayam, lu dul di fitnaal yaayam ak papaam.
Hay.
Ñu ne ko yal banding, suul ko suulu jéppi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dafa bëri, dafa bëri mu nekk loo xamante ni buñ ci nekkee di wax sax
Non, non, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xamante ne tey jii li ñuy wane seen biir kër yi moo nekkul li nekk ci mbedd mi. Parce que ci mbedd mi yenn saa nga gis benn xale bu góor bu génn, wala góor wala jigéen, nga ne kii waaye yow lan moo tax mu échoué nii? Te fekk na la muy def ci biir ndeyam te wanewu ko.
Daa tàngal xolu ndeyam. Dafa tàngal xolu ndeyam.
Maanaam dañuy am ñoo xam ne dañuy wane faux image.
Tim sa yaay di ko xas ak a saaga.
Tiim sa yaay xas ko.
Réew baadoo la.
Bu génnee ci mbedd mi, bu yaayu jàmbur tegee soo nga yëkkati am sa junni jox yaayu jàmbur, bàyyi sa yaay.
Dogguma la.
Man dama wax sax.
Cim.
Dogguma la ndax ku tiim sa ndey naan ko, li la naqari teguma la ko.
Samba Allaar.
Wallaay.
Te li naqari sa ndey nga war koo faj.
Salaamun xaw.
Li naqari sa ndey, yow da nga judd pour faj ko.
Waaw.
Li Mbaye wax léegi dama ko ci fekk si. Koo fi gis di ñee doomam, di ko ñee ci boppam, boo xoolee la mu dajal ndeyam mbaa la mu dajal baayam.
Barke Yonent bi.
Parce que ndey mooy wërsëg.
Wallaahi.
Barke mooy Képp kuñ fay tudd bayre, kenn du sëriñ bu la ko defaral coow la lay indi la waxi pëlis.
wërsëg ndey, barke baay. Mais tiitar lañ ko def dërëm.
Mais bayre sa baay
saaga seen yaay tiitar lañ ko def ak saaga seen baay.
Man de man jaw maa ko gis.
Jaw fara.
Waaye lii ku ma ko waxoon ci kaw suuf du ma ko gëm.
Waa léegi saaga nga gis yow ki dóor yaayam ba mu ne waalee.
Salaamun xaw, kooku àndut ak sagoom.
Ma ne la bu sa baay reewee Far la force.
ñàkk jom.
Ay ca xadi waay.
Fu sa ndey bégee nga seral sa xolu ndey, wër sa kenn doo ñee sa
Kenn du la mën a fakastal sax.
Wax ji xam nga lan la? Dafa am jigéen ñoo xamante ni dañu ànd ak safaanoo.
Temps bi,
Waaw.
Mooy sëy si kër.
Waaw.
Di jeg ni jonge bi.
Naa fekk lañu.
Jonge bi mooy taqale doomam ak doom ak ndeyam.
Wallaahi.
Waaw.
Ah, kii moo ko naan damaa jonge.
Waaw.
Wallaay def nga musiba.
Dëgg la.
Ndax loolu nga
Mere na yaayam ndax man nañ def ca tiitar yaa ñàkk jom.
Sa doom dina la ko fay ba ci ko dara.
Yaay waay.
Ñi fi am doom yu góor ñëpp, ñi fi am doom yu góor ñëpp jël seeni goro toroxal detteel, foog nañ ne du leen ko fay. Wallaahi ku ci nekk di nga am doom, du ci nekk dina am jabar. Te bu boobaa la nga lebal sa goro, loolu lañ lay lebal ba fay la.
Dina la ko fay.
Doom ju fi lebal sa yaay toroxal ko, def ko naka su dul noonu, saaga ko, dóor ko, sa doom da lay dóor, da lay saaga, da lay xas.
Kon nag yàlla nañ ci Yàlla musal.
Goro bu fi nekk sa bopp ngay aawaloo la ngay yeb lebal sa ndey jëkkër.
Maa la ko wax.
Wallaahi.
Première goro di fay. Ñu naan moom de goro ba nii moom nan la sëyee woon.
Wallaahi.
Macha Allah.
Te defalaat yar.
Non, lii moom dañ ciy def émission spéciale.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Góor ñi am na ñàkk fayda wayal.
Ñàkk fayda.
Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko, alxuraan a ko bind. La ñu ne boo ñaanee ba pare ginnaaw yonent bi dañuy naan sa yaay. Ñaata yoon nga koy Du ñetti yoon.
Yaay.
Barke yëpp mi ngi nekk ci yaay yi. Kon nag nañu gën a duggaat sunu rukk mën a kan, nañu gën a sóoraat ëllëg ni dinañ booy ji sunu borom, nañu gën a fàttali ni àddina loo fi def tôt ou tard dañ la koy fay. Kon dee leen di sóor, léeg-léeg nit dina màgg doomam di ko def naka sa dul noonu, moom mu xolam ba jeex nga koy yërëm, waaye fekk na moom sax ndekete lu mu lebaloon ndeyam. Kon nag dee leen di def attention, di ànd ak seen sago. Li ñuy def rek, Khady, xam naa dañuy tëj ak yow rapidement balaa bu ñu paree ñëw def benn dernier tour de table. Ñu def nag, dama bëgg ñu tëjee nga def benn son bu gàtt te neex, ambiance ba mu saf, ñu ñëw tëj émission bi, nga defaat beneen bu gàtt te neex. Ak anniversaire yi am nañ ko, waaye fi mu ne nii man 18 heures bi jot moo ma jaaxal. Bu ñu
Fay suma diisee nga gindi ma.
Eh waay.
Bëgg nga ma, yërëm nga ma, aw ma sa fay aji nday ware. Ndeysaan nday ware kër saa ndaw fay suma wéetee mu wéetali ma, suma wéetee mu gindi ma, bëgg na ma, yërëm na ma, aw ma sa fay aji nday ware. Saa yu ma wéetee mu wéetali ma, su ma wéetee mu wéetali ma, bëgg na ma, fonk na ma, aw ma sa fay aji nday ware. Nday ware kër sa ndaw sa dene arab fakar bulum dukumaan bi. Yaay Elena, yaay sini ndo papa lay way, yaay Alino, yaay Muhammed Ndaw sama waaji. Kii may woo, kii may woo, moo ma gën a leer samay moroom. Taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick Sy Fagi di ma mi ci jawaar Bakare dara maam aram loo maam kumba jaamo ajratu lay war a fay lay woo di ko woo kër Isa Ndaw. Taalibe Seex ay ma doo, ay ma doo jaw, kii may woy dafa sori ci man lool. Kor Isa Ndaw sa ndeene aram fakar balum ndukumaan. Taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick Sy di faage di ma mi ci jawaar ajatu nday war a fay jaawalew ma benn yoon. Yaay Elena sama taabi laayoo. Ma doo jaw jaw si mer mi mayo, jaw si mer mi mayo, wax leen mooy rakki jooja mbaay, wax leen mooy rakki jooja waay. Kole sama waaji way kole mi mayo, way kole sama waaji man kole de layo. Ay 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 yow daram madam ey jëkkër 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 maa nga rendi ko sa sang bi sa nga wàlliyu di la dundal di la wodd nga dem mu yóbbu la arjana lay lay la la mu seesi ne day tëdd ba guddi xel mi dem ci yow dootul mën na nelaw mu daal di jóg toog di xool di xool ba fajar yaay nee na yow la nopp. Tey ma dem ba campement seeti sama waaji Sali Candum laay woo, yow Sali borom campement jigéenu si ko lay woo, yow Sali borom campement nge xooxooy Sali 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 lay wooy. Bis bëgg Yàlla moo koy def ci jaam min bañ ci jub Ko lay doon Salimata lay woo ah. Ki may jiinooy Ajaratu Takko Sambay sa yaay, ana Aji Njaay borom Allemagne, ana Aji Njaay borom Allemagne, Aji Takko mooy sa yaay. Man de dama lay way, du way yaa ko moom. Yaali ku ma fal Njaay gala mi ci gàddaay, yaali ku ma fal Njaay sa yaay jara ñuy jooy. Anta Njaay nga bokkal yaay, Yembay nga bokkal yaay. Si daat góoru Ndeela Njaay
Yow doxal ñëw ni.
Ma doo kii dama dooleel.
Waaw waaw.
Si daat yaa ma jàppale. Guru Ndeela, guru Ndeela, bay Ndeela, sa tub saaxewar soxna may borom may bu rek dameel yi mbokkum yaayum Yuusu maa jigéen Nduur. Yow si daat yóbboy saaxewaray sa maam góoru Ndeela bàyyi Ndeela Njaay. Su ma wéetee mu wéetali ma, su ma réeree mu gindi ma, bëgg na ma, sagal na ma, aw ma sa fay aji ndey waray.
Macha Allah, macha Allah, dañu ñëw rek def tour de table, ñëwee ne génnaat ak moom, tëj ak moom émission bi, ndax li ñuy naan on est arrivé à 18 heures. Waaye am na noo waxee léegi Ndeela Ndiaye, xaw ma nan nag naka Ndiaye, man dama bëgg dàqatane te mënuma ko. Am na loo wax ba ne Ndiaye Caali Ndiaye, xaw ma non.
Yaali kuma Fall Njaay gawla bi ci gàddaay sa maam.
Teg ci Adja Lendoor Ndiaye.
Adja leen doon Njaay, yaali kuma Fall Njaay.
Seynabou Ndiaye.
Yow Seynabou Njaay.
Aminta Mbay la yaayam tudd.
Jutu Aminta ay sa yaay, yaali kuma Fall Njaay gawla mi ci gàddaay.
Moom lañuy jooy te noppeeguñu.
Borom yaay ji ñuy jooy te noppeeguñu.
Mbokk ndeyu Lendoor Ndiaye, njëkk a juddu njëkk a baax.
Kii mooy taaw, njëkk a juddu njëkk a baax na waa kenn bonal.
Lendoor bu baax bi.
Ndeysaan.
Chéri ki nga xamante ne moom moo di Maguette Thiam Lendoor, kooku maa ngi la ci sant di la gërëm, ndax kooku buñ ci tuddee foog ma taxaw ci moom, day sama rakk di sama xarit, ma seq ak moom àddina, waaye mu doon xale bu baax bu am yërmande, xale boo xamante ne dafa juddu baax màgg gën. Fréquenté koo tax ma xam ko, war a toog tey ci télé di ko wax, ndax toog ci télé di wax dafa yéeme. Waaye li ñu ne rek àddina moo ni mel, bu nattu ñëwee rek ñu xam ne nattu na. Waaye léeg-léeg dina dal koo xamante ne deful yëgul tinul. Dina dal koo xamante ne fonk na ndeyam, fonk ay mbokkam, fonk baayam, fonk ay nitu bedd sax. Kon nag yal na Yàlla teggi nattu bi, may la xol boo ko muñee, te nga xamante ni ñi ngeek yow tey, ñi ngeek yow ëllëg, te sa ñaanu ndey ji incha Allah dana la fekk si ala kulli àll. Kooku nag loolu lu ma bëggoon tëjee benn brèche la, comprendra qui pourra, waaye tu restes dans mon cœur et dans notre cœur. Kooku nag moom moo di Seynabou Ndiaye, man ma naan ko Adja Ndiaye Lendor, I love you so much, miss you sister. Li may def rek, mbokku téléspectateurs yi, ñu def tour de table nag, ñëw ci li nga xamante ne nag moom moo di Khady, mu wax ñu lan lay tàggoo, yan événement ngay waaj a am, yaa ngi tëgg ci xew, yaa ngi tëgg ci soirée, yaa ngi waajal lan, parce que loolu baax na ñu wax ci rapidement. Li ñuy def rek ñu ànd ak Mbaye, parce que Mbaye quand même nag elle a des anniversaires yoo xamante ne foog ñu dugal ko, parce que yow gars yi léegi gars yi dañuy xaar, dañ may yónnee naan ma waa Tama doo wax tata Mbaye mu souhaité mu joyeux anniversaire, ndekete yaa poñe réew mi di ci anniversaire yi.
Anniversaire moom moo poñe réew mi ci anniversaire, lañ ko war a di fay ci anniversaire.
Ma sama
Ah, dañ la war a
Acca Hadj Malick.
Waaw, kii Ngone Mbuub la.
Macha
Mu ngi dëkk Cambérène lay Maxtaar.
Macha Allah.
Waaw, kii sama rakk la.
Ndeysaan.
Ma yar ko mais fàttewul démb.
Ndeysaan.
Mook Anta Mbaye ma ca Espagne ñoo doon ànd. Waaye xale boo xamante ne dañ naan xale bu loxoom setee, mu bëgg mu mën a bokk ak ay mag. Macha Allah, Mbuub.
Mujjewoo puso bi mu réer.
En tout cas yërëm rafet na.
nga bari jom Am valeur. Borom ñuulaayu kaaba bi mel ni bantu jalambaan bu ñu diw weer ko ci naaju njolloor.
Boole ci mbubu bu rafet bi ndax Louis Vuitton la ci laal.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bii il faut que mu jox ko Mado Diaw, sama rakk ji, joyeux anniversaire, happy birthday to you.
Ayca.
Yàlla na nga gudd fan.
Amiin.
Balla koddu sàq ndaari mi ci ndaari ma dem ma mbëri mbaay mi ngi jam jaawale koog buur buñ naan njaay nu mbe keroog gàlle.
Laa bëgg.
Tupp yaa ko ñaf ñàndaree gala yegge suuf.
Aussi.
Kii maamam.
Waaw.
Moo maam Alaaji Malick.
Oh.
Altine la ak talaata, bés doxul ci diggante bi.
Ndeysaan.
Nee naa la baayam moo yor caabi zawiya ba ku mu tijjulul doo dugg.
Wax nga ko.
Sam papa Alaaji Mbay Njaay. Nee naa la baayam moo yokku armeer ya, yor caabi armeer ya, ku mu tijjulul doo dugg. Ma joojo mata baan mbeñ waali ngone yaasin mi ci Congo yaat ma gileeg maa fay ngaay, xuréja gileeg maa fay ngaay, masata gileeg maa fay ngaay. Xam nga lu tax may taxaw foofu?
Waaw waaw.
Sama yaay daa génn àdduna ak sam papa.
Ndeysaan.
Chéri wuli wuri jàll mi.
Waaw.
Sama yaay génn àdduna ak sam papa. Doomu ndeyu Moussa Ngom ak Mbay Jóob ak moom Badara Mbaay ak Pamadou Seneba Mbaay ak Mbaaya. Ak Assane Mbaay ak Masta Mbaay.
Ndeysaan.
Ak Habib Mbaay. Sama yaay génn àdduna mu uuf ñu. Boot ñu, rogganti ñu. Te mënoon ñoo beddi.
Dëgg la.
Mënoon ñoo indil fitna.
Anta, jërëjëf.
Waaye mu téye ñu rek ball ko du sàkk ndaari mi ci ndaari, yàlla nga
Kon dama bëggoon ngeen
Ami.
Sama baayu turandoo.
ràññee Gewel bey bis bu dellu si neex moom gewel la.
Waaw, buur gewel bi.
Ñu ràññee gewel bey bis bu dellu see neex gewel la.
Mado li muy li mu ni mu ni mu mbaa xam nga ne noonu la amee kilifa. Balaa muy def dara daf ñuy laaj ñun ñi ay sëram.
Dëgg la.
Suñu ne waaw waaw la, buñ ne déet déet la.
Dëgg la.
Kii nag Sidi Kan Ba, doomu ndeyu Omar Ba ak Sini Diop.
Oh. Dëgg la.
Ak Oumy Ba. Moo nekk Bargny. Bokk ak Youssou Ndour mi ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mu doon xaritam, doon doomu ndeyam. Moom it mu secouré néegu ndeyam, secouré néegu baayam.
Est-ce que
Ki nga xamante ne Bargny gi mu dëkk kenn jëttuwu ko. Bopp la jéeri, joyeux anniversaire.
Anniversaire. Li dafa ne.
Kenn du la jam naa ni balaa jàng jëngu xare.
Eh
Bopp la jeere woy wi yaa ko moome.
Ajaratu Maam Si Sall ñu woowee yaayam moom la ñuy jooy te noppeeguñu.
Kenn du la jam naa ni balaa jàng jëngu xare. Bopp la jeere woy wi yaa ko moome.
Macha Allah, Khalifa yaa fi mën. Alors looy tàggoo, très sœur, très cher, sunu xarit, sunu soppe?
Di kontaan ci ñëpp. Ndeysaan, sama rakk ji Ndikku Sàmb daf ma jox mbubb mi ci tàngaay bi. Macha Allah, ma sol ko nii. Nee naa leen ma nga fële ca diwaanu marché HLM, doom ji teral ndeyam, tontul ndeyam te tontuwul ndeyam. Moom bokkul ci xale yiy dóor seeni yaay de. Jamaa lay takkal yaayam, tabaxal ko ko, jëndal ko ci oto yu cher yi.
Macha Allah.
Yóbbu ko Makka.
Kookoo baax.
Kooku mooy ajaratu Ndikku Sàmb ca diwaanu marché HLM. Jël leen numéro bi, magasin bi mi ngi nekk marché HLM ci police bu njëkk bi. Gars yi dinañ ma fa fekk, 77 0 08 82 82, 77 08 82 82, ci sama rakk ji bari jom. Doosa Saaliw nag moo ko ñaw. Sama doom jooju, borom yaay ak baay bi ñuy jooy te noppeeguñu.
Mais waneel ginnaaw.
78.
Mais coupe bi dafa am coupe ci ginnaaw.
78 800 79 14.
Ay fantes.
Moo nekk nii. Yàlla moo ma àttee yéen xale yu réew laa liggéey doon.
Kon nag ñu ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Laay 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 Makhtar. Merci à toi aussi. Vraiment indil nga ñu invité bu remarquable et c'était un plaisir bokk ak moom plateau bi parce que gëstu nañu, indi woon na lal bi nag. Lal bi nañu naroon xool tey kan nañ ciy maase, peut-être bu fekkee temps bi xatte ci ñu maase seetoo seet bi, mais macha Allah. Waaw.
Mbay Diop.
Mbay Diop.
Suñu doomu baay la, ñu bokk baay.
Moom ak ajaratu Daba Mbaay.
Ndeysaan.
Mais ñoom it ñu uuf sama njabootu yaay, uuf sama njabootu baay.
Macha Allah.
Li Moussa Ngom di def, Assoun doon ko def.
Wallaay, ñoom it Oh.
Mamadou Mbaye mii di ko def ak Badou Boy ak Pa Amadou ak Moussa Mbaye ak Masta Mbaye ak Habib Mbaye.
Ndeysaan.
Noonu la def moom Mbaye Diop ak Assane Mbaye. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin, yal na leen Yàlla fay. Mbokk des koy fonk ak di ko toppatoo. Loolu leen ci def, sunu borom dina leen ko fay. Collé laay la plus belle, borom perruque bu nice bi.
Lii laay def ak yeneen ñii rek laay nekk seen biir def lu ma saf. Donc di kontaan bu baax a baax ci suñu ñaari invité yi, borom Thiès ak ñi mu àndal ñëpp di ay ndaanaan tamit. Man loolu lu ñuy def ndaxte ñoom rek bu ñu leen bàyyee ci ginnaaw sans suñu yaay ji way sax, sa xol dafay sedd.
Day neex.
Ah, ñu daal ñoom ñu neex deret di ree rek, borom verre yi mel ni Alioune Mbaye Der numéro 2.
Waaw, dafa nuru Alioune Mbaye Der.
Maa koy xool naan est-ce que
Billaay nuru na ko.
Nga xam ne moo bokk affaire yi, nga xam ne moo lay yëngal moom.
Waaw.
Ba tey suñu tonton bi mi ngi def ay yëf, donc di ci clavier yi beeg, waaw, yor guitare bi.
Dégg Borom tama bi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di sant Bigué bu baax ci déplacement bi, ndax temps dafa cher.
mooy Mbodj Barak
Nee naa la kii mën a ñëw def déplacement, dérangement ko fay. Di la sant bu baax a baax a baax. Waaye nag may nuyu Ngone, borom Bingo bitik, ay tissu lay jaay. Ngone ma nga foofu ci HLM 5, di koo xam ne bu nu ma ko fay, sponsor la, jàpp ci sama combat lu bëri bëri. Ba tax na tey yére bu ma noonu sol sax nag moo ko moom joxe na ko ba pare. Waaye tailleur bee faussé, tailleur bee neex nag, ndax ne message na ma leen ne ma mbaayee comme lay souhaiter joyeux anniversaire.
Ne ko nu ma tuddaale.
Man Man moom boo waxoon anniversaire la Modou. Bu waxoon anniversaire sax ñu mun a wax.
Waaw.
Mais dafa ne ma bu nu ko tabaskee ba pare la 11 damay céetal sama jabar foofu ca Touba. Ma ne ko Modou, mu ne ma damay céet.
Dana ñawati sa ñaw ya.
Sama ñaw du ko ñaw. Donc Modou mi ngi noonu di nuyu bu baax, voilà, borom céet. Voilà, Bintu Bassir tamit ñu ngi lay nuyu, doomu ndeyu Mbaaya ñu ngi koy nuyu, Khady Samb, waaw.
Day affaire yi moo xat.
day anniversaire Moo xat.
Loolu la.
Donc di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di am mbégte kontaan comme tous les mardis. Tey temps bi dafa xat, waaye du ma fàtte sama yaay ji Bàccili Sembera. Macha Allah, ndax nee naa leen mooy sama sëriñ, mooy sama sang, mooy sama xarit. Lu ma mën moom la, lu ma fu ma toll moom la ci àdduna. Donc maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar Cambérène gépp gépp gépp. Waaye may nuyu sama benn yaay, mi nga foofu ca stade Irbam, ci fulla jeeg fayda jeeg personnalité. Mi ngi noonu.
Yéen ñu baax rek ngeen mën a xam, ndax fulla personnalité moo nekk ci yéen, tubaab fakàlla, te ñoo bokk jukko rek ñoo mën a ànd. Kon moom itam ñu ngi koy nuyu. Florence, je te fais un gros coucou. Anta nag jàpp leen ni moo ma abal fulaar bi ba ma teg ko. Donc big up à toi Anta. Waaw, dama kii mënul woon ñàkk. Donc Bigué, lan ngay tàggoo? Merci à toi Anta, I love you so much.
Remercier yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Merci beaucoup.
Rawatina Collé. Collé maa moom yàgg na doon du tey. Voilà, di remercier kii ma fi àndal aussi indi ma muy sama gérant Papis Sané. Di remercier sama client yëpp, sama borom kër Vieux Mandiang, sama madame Diouf. Donc yéen ñëpp ak sama client yeeg sama waa institut Mënima Beauty, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu donc.
Man moo xam naa dinaa ñëw damp si damp wala dara daal. Damp dama ko xaw a ragal man depuis loolu. Waaw, depuis loolu dama ragal damp yi. Mais xanaa ay soins, waaw, nañu dem defi ay soins. Juum naa ah. Dinaa ñëw, du amaat na yeneen soins.
Effectivement.
Pédicure, manucure am na fa.
Xamaam, gommage, massage, pédicure, manucure.
waaw Waaw, yooyu bëgg naa.
Mais yow Mado, gisoo Mado lan mooy wax? Xanaa gisoo sama yaram moom.
Ni nga belee yow kañ wax nga ko nga ne ma maamantaan yi maa ngi ci dara nëbbatuuma, maa ngi ci ay loxo yu wóor, moo tax damay defar sa bopp. Yooyu yëpp wax nga ma ko, lii yëpp wax nga ma ko. Alors monsieur le gérant, on vous fait un gros coucou. Monsieur Sané moom itam, moom it day gérant bi dafa jantal moom.
Waaw, oui.
Ma nga croisé ay bras, jox ma xale London yooyu. Yow yéen seen institut bi man damay teew. Ñu dem feneen nag ci ginnaaw comme ni ma leen ko waxee rek def i
Seetoo seet, xoolal fi mu tam nee na.
Dama fàtte seet bi.
Ay seet.
Madame si ñaareel xaritu jëkkëram, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal jàmm ju sax dàq.
Heure ménage.
Ah, sa borom kër nag ñi ngi koy dénk, ñi ngi ko jox, jox nañ ko ku sore ci sunu xol, jox nañ la sunu nawle boo xamante ne bu ñuy liggéeyal, waaye bu baax, ku am jom, yàgg am jom, nangoo liggéey, am personnalité, duggul ci dara, nekkul ci dara lu dul bégal doomu jàmbur yi ak ñàkk jëriñu ak yar njabootam. Kooku dañ ko koy seedal. Kon nag yal na leen Yàlla jubale, ñu la koy gën a dénk. Waaye yow da nga koy téye sax nag, ab Haalpulaar nga si moom dañu baax rek. Kon nag nekkal ci jàmm. On est waaw, on est fier de toi. Happy
Góor gu ci ruq bi nga ko tuddee.
Happy wedding.
Tee ngaa jël sa jëkkër ji exposé ko ñu gis ko.
Bañal, nëbbu ko de.
Waaw, doo def affiche bi.
Nëbbu ko.
Leen ma may chance nag yéen tamit.
Laay bañ a def ko.
Moom day nangu jëkkëru jàmbur yi.
Waaw, man damay jël de.
Na boppam, man xam naa sama bopp. Li ci des nag moom I don't care. Mais góor gi ci ruq bi maa ngi koy ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp, yéen tamit di leen ñaanal jàmm.
Di wax ni Macha Allah, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal gépp.
Yàlla mën na lu ne.
Góor gi ci ruq bi maa ngi koy nuyu, di wax ni sama nawle yéen tam kenn du yéen, ndax ku làq sa mbaax di wax sa mbaaxu morom kenn gënu la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ku ci nekk li nga bëgg sa xol yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di nuyu nag Biige mi nga xamante ni moom laa dendal, bolom institut boobu nga xamante ni lim fi wax yëpp am na solo lool. Pour képp koo xamante ni rek da ngay am ay coono nege nege ak sa kanam am ay picc wala der bu dee, boo demee mu lalli la ko defal li nga xamante ni mooy xamaam. Nga xam ne Sénégalais yi ku demul Maroc xamoo xamaam. Comme bu ko indee fii ba jar na jaajëf. Comme na ñëpp dem mu defar leen li nga xamante ni mooy soin de visage ak lépp. Muy Biige mi nga xam ne c'est une très grande dame de valeur, ku am fulla am jom, ndax Sénégal dañu war a jàppale suñu doomu réew yi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah dañu nekk di liggéey liggéey bu rafet. Biige, merci beaucoup, di la encourager bu baax a baax, di wax ne ñun tamit ñu ngi fa. Ku ñu bëgg a gis rek na nga ñëw ci place Biige. Di wax ni nag tubaarkàlla, di wax ni tamit dem ci Khady Faye mi nga xam ne borom kees def ay kañ ngeen di noppi ma tàggatoo, respecté leen seen nawle.
Tàggatoo woo ko.
Déedéet, defal nànk rek. Di jaajëfal Khady Faye borom voix d'or bi nga xamante ni mi ngi ñuy bégal sànq ba léegi, tubaarkàlla macha Allah. Khady Faye, yàlla na Yàlla wéral baat bi, Yàlla bàyyi la fi nga yàggunoo bégal. Li ngay séntu sa aar yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla may. Di wax ni nag tey maa ngi àndoon complexe dërëm yaay foofu ca Soprim, boo jéggee taliba mu defar kanam gi ba mu ni muut, mu ne ma demal bégal Sénégal. Pape Cheveux borom Pikine, jaarati cheveux yi nga xamante ni sama góor googu nga xamante ni cheveux bu ma takk moom la. Tubarkalla macha Allah, gañ si borom italiano, sama doom nday fàttewuma la. Biige Njaay sama xarit, maa ngi koy béggee, ndax sooy ñëw fii say nit ñëpp ay taxaw rek pour boo génnee gën. Il faut nga toog di leen waxtaane. Awa Jimbe borom Seex Ka góor ji doomu Seex Kanté, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adama Gueye Fass mbaa Wave bi nga may wax après Mado dina ma jox ma Wave la. Di nuyu kull koo xamante ni bàyyi naa la Soprim, ndax il faut ngeen da ngeen tàggoo ba doyal, damay tàggoo ba doyal te seet bu pànk ngeen am.
Waaye dañuy tëj émission bi nag, yow itam mënuñu la wax lu baax ba pare nga di ko yàq. Xam nga nag sëy mën na lu ne de.
dañuy Mardi.
Dafa dangaa bég bég bu ëpp. Fi mu ne nii nañ coupé micro, bég bu ëpp la.
Waaw.
Nank rek chéri, abal ko jox ko mu jox ko numéro de téléphone bi rapidement.
Tubaarkàlla macha Allah ñii.
Numéro de téléphone diggante Jaw ak Géyeen la, moo tax ñu di ko lakkal nii numéro de téléphone.
Voilà, numéro bi 77 528 58 15. Mooy numéro institut Monima Beauty.
Macha Allah, donc ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Service commercial nañ ñu baal rek ni ngeen ñu ko kër mënta ñàkk.
Mado, maa ngi nuyu Amina Poté.
Dëgg la.
Mais yow, lii ngay def nii yombul, jaw farami ci ndeer.
Jaamu Yàlla.
Dañuy ñëw kenn ku ci nekk nga jox ko li mu moom, boole ko ak xol bu yaatu. Yow it luy wann gor bu la séenee nga yàlla na sa jàmm yàgg. Adja Bessel mi ngi lay nuyu.
Man la jaamu Yàlla.
Bessel bi nga patois moom it ne ko na ma waajal ndabu tabaski.
Waaw, day Adja.
Il faut que ma xool dugg si. Alors ñun mujjee nag ak Sidaat. Déjà on te remercie, nee naa leen mooy manager bi. Bu fekkee soxla ngeen Khady Mbaye naan Khady Faye ci ay xew ak yooyu yëpp dina ñëw wax ko ndax da ciy dem. Elle est joignable au 77 556 63 24. Alors Khady, lan ngay tàggatoo, lan mooy projet yi déjà? Après nga may ñu benn son et puis présenter waale sa team. Big up à vous tous gars yi.
Waaw, projet yi ñu ngi ci, yaakaar naa ne weekend bii di ñëw sax tubaar fakal la. Li ñaan ñaan gu nangoo sonal borom. Weekend bii di ñëw ñu ngi war a jouer ak madame Sow muy samedi bii.
Macha Allah.
Le 17, dimanche bi le 19 ñu ngi war a jouer ak maa Khady Kor Alsane Sall, surtout Demba Waar bi. Buñ fa jógee nag dimanche ci guddi nekk dañuy jouer soirée incha Allah. Ma wax sama fans yi, sama soppe yi, ñëpp nañ ma fekk Île de Gorée, fa laay, waaw, fa laay nekk daal.
Soirée bi.
Incha Allah.
Ah, loolu neex na di.
Bu ñu paree ci maaxat lépp Cees la. Waaw, lépp Cees la.
Man naa jël bateau bi.
Waaw, bu ñu joué yendu beeg maaxati ba pare rek dañuy dem tëgg ji soirée bi incha Allah.
Mbodj Barak teel ngaa wax heureusement.
Fay fekk Xadi ma nga Gorée.
Léegi
Ayca na ca dal.
Bu ñu jógee foofu nag, ñuy santaat Yàlla rek, di julliwaat ci Yonent bu baax. May santaat sama sang bu tedd bi, Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, fi mu yàgg fi lool Mbàkke te wér.
Amiin yaa rabbi.
Di gërëm sama xarit, sama sëriñ Cheikh Ibrahima Diouf, borom Bambilor, borom jaaro bi. Nekk nit ku baax, ku ma yërëm, ku ma ñeewante, ku ma jàppale. Maa ngi koy ñaanal Diouf, surtout Burkuma Ndofène bi, Yàlla bàyyi la ak say nit nga eggale. Di gërëm waa Thiès, di gërëm sama famille kër yaay, sama famille kër papa, sama fans yi, sama xarit yi, sama groupe yi ma am Thiamas jiite ko, ah, bàyyiwuma kenn, ñoom Aïda Dieng, ñoom Maguette Camara, ñëpp daa si biir, Oumy Mbaye, bàyyiwuma kenn, soxna.
Waaye maa ngi gërëm sama doom ji, sama taabu jigéen bi nga xam ne tubaar fakàll la, su ma nee ko damay dem émission Dakar, fajar lay jóg taal añ.
Waay waay, borom añ bu neex bi tey de, sa yaay moom rukk na fi ba mu neex.
Toggal ma yaa sa ginaar, tubaar fakàll la, xam nga ñun géwél.
Ah waaw.
Yaa sa ginaar bu neex la togg sama doom jooju Jéena bu Sëriñ Saaliw.
Jeex na tàkk, ñu ngi koy biggal.
Barki démb la ubbi salon, maa ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal.
Dafay am ndam sax Ndax yaayam kontaan na, ñun kontaan Laatiir ñu ngi koy nuyu.
Taaw bu baax la. Ku yërëm ay rakkam.
Ayca.
Ku ma déggal.
Dëgg la.
Su ma ko bàyyee fa ma ko, bu ma demee fa ma ko bàyyee, su ma ñëwaatee fa laa koy fekkaat.
Oh, ndeysaan.
Moom ak ay rakkam, maa ngi lay ñaanal Jéena Saaliw, balaa yàgg yàlla na la maye.
Macha Allah. Wallaay.
Ñu daal di tëjee naanu bi rek.
Acca, ñu tëjee ko, ñu jóg ñun ñëpp.
Wax leen lii, lii moo neex, lii, lii moo neex. Wax leen lii, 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 lii. Naanu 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 yaay sa nunu xunana naanu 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 na naanu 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 yaay sa nunu xunana. Ne gunge ma njaw kay nga gunge ma ñu ànd woyal la sama mag yi yaa ma ko jaral. Na jooja jooja may mu baax mi.